Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Voilà, mi ngi noonu, gis nga ko, mi ngi noonu. Kooku moom mooy Wëls. Defe naa ni boobee amoon na, nekkoon nañ fu neex, mais Khadim Mar mi ngi noonu tey 54 ASC yi nan lañ fas yéene gunge
Ndeysaan, Fils de Balla ngoog, ndeysaan, mi ngi noonu.
Waaw, dañ koy gunge rek ni ñu war a gunge mbër, gunge doomu Guédiawaye, fils aîné de Guédiawaye.
Waaye la mu Waaye la mu kii.
Parce que lamb ji
Ndeysaan.
Dëgër bopp nga. Bàyyi ko, bàyyi ko, waaw, ñëwal eggali.
Waaw, dañ koy gunge rek ni ñu war a gunge mbër.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Parce que Fils de Balla dafa bokk ci histoire Guédiawaye.
Mi ngi noonu, ndeysaan, Fils de Balla.
Te ñëpp xam nañ naan lamb ji dañ ko soxla. Dëgg la, du doomu mbër, mais magu mbër la.
Fils de Balla ngoog.
Ku am Balla Gaye, am Sa Thiès, am ñoom Aziz Ndiaye, xamal ne maanaam di nga lekk, di nga mbër.
Ndeysaan, Fils de Balla ngoog, ndeysaan.
Waaw, ñun amuñ dara lu ñuy tiit ci lamb ji. Ñun leen la ñuy tiit rek mooy maanaam na dëggal boppam.
Hop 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 hop. Fils de Balla mi entraîné de, la ilaha illallah.
Lu mu war a def na ko def. Lamb ji dara nag lu nekk la.
Dëgg la, dëgg la.
Ah,
Enjeu wu combat bi tey ci kan la ëppee?
hop hop hop, la ilaha.
Waaw, enjeu combat bi ci waa Médina la ëppee.
Ndax lan?
Parce que moom moo am défaite. Moom moo war a ñëw confirmer am victoire.
Waaye
Ñun ñëpp xam ne suñu mbër bandi géew la.
Nekkoon na Fils de Balla nekkoon na ci examen digganteem ak Lac Rose, mais mujjul jàll.
ndeysaan,
Kon enjeu tamit am na ci moom,
Waaw, enjeu am na ci moom ci benn côté bi, mais kee la enjeu gën a nekk.
nekk ci moom.
Waaw, parce que ñu dañoo xam suñu mbër. Suñu mbër bi ñu ko gungee dina def lu mu war. Mais incha Allah luy nee ñoo koy def te bu
Ci supporters yi nan lañu war a demee, ci fair play wala ci dal?
waaw, ci fair play lay demee rek. Ni koy waay ci fair play lay demee.
ayca, mi ngi noonu, ndeysaan.
Day demee ci fair play. Luñ fa mën ci gis nag, ñu xam ne lii la, lii lañ fa gis.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Fils de Balla,
Mais ñu ngi woo tous les 54 ay ñëw gunge mbër mi.
l'adversaire de Diène Diouf Kaïré. Oh, ndeysaan, mi ngi noonu.
Dox nank def convoi dem ba stade jëli ndam li ñibbi si Guédiawaye.
Dëgg la, merci. Mi ngi noonu, moom mooy Mboobé borom Géejawaay.
Hop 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 hop.
Voilà, mi ngi noonu, Fils de Balla duggaat na ginnaaw bi mu ñëwee, ñu daal di koy sotti benn butéel bu weex.
La ilaha illallah.
Nga ni Fils de Balla mi ngi noonu, waa ji mu àndal mi ngi noonu, ñu jëlaat fii daal di ko koy teg, daal di koy solal benn yére. Moom Fils de Balla, ki mu àndal tamit naka noonu, benn mbubu bu ñu xaatim la daal di yor. Mi ngi noonu, Khadim Mar mi ngi wax ak moom, moom borom ay say juboo. En tout cas daal, lu ñu leen ci mën a wax daal mooy jamono ji Géejawaay ñëpp tey génn nañ, muy mag muy xale, pour fas yéene gunge seen xarit, seen doomu ndey di Fils de Balla. Yor la dërëmu Géejawaay bi la. Voilà, mi ngi noonu, gis nga ko, mi ngi noonu, kooku moom mooy Wëls. Defe naa ni boobee amoon na, nekkoon nañ fu neex, mais Khadim Mar mi ngi noonu tey 54 ASC yi nan lañ fas yéene
Ndeysaan, Fils de Balla ngoog, ndeysaan, mi ngi noonu.
Waaw, dañ koy gunge rek ni ñu war a gunge mbër, gunge doomu Guédiawaye, fils aîné de Guédiawaye, parce que lamb ji
Waaye la mu waaye la mu kii. Ndeysaan.
Dëgër bopp nga. Bàyyi ko, bàyyi ko, waaw, ñëwal eggale.
waaw, dañ koy gunge rek ni ñu war a gunge mbër, parce que Fils de Balla dafa bokk ci histoire Guédiawaye, te ñëpp xam nañ naan lamb ji dañ ko soxla.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, ndeysaan, Fils de Balla.
Dëgg la, du doomu mbër, mais magu mbër la.
Fils de Balla ngoog.
Ku am Balla Gaye, am Sa Thiès, am ñoom Aziz Ndiaye, xamal ne maanaam di nga lekk, di nga mbër.
Ndeysaan.
Waaw, ñun amuñ dara la ñuy tiit ci lamb ji, ñun leen la ñuy tiit rek mooy maanaam na dëggal boppam, lu mu war a def na ko def.
Fils de Balla ngoog, ndeysaan. Hop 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 hop. Fils de Balla mi entraîné de. La ilaha illallah.
Lamb ji jaral nañ lu nekk nag.
Dëgg la, dëgg la.
Hein?
Enjeu wu combat bi tey ci kan la ëppee?
Hop hop hop, la ilaha.
Waaw, enjeu combat bi ci waa Médina la ëppee, parce que moom moo am défaite, moom moo war a ñëw
Ndax lan?
Waaye
confirmer am victoire. Ñun ñëpp xam ne suñu mbër bandi géew la.
Nekkoon na Fils de Balla, nekkoon na ci examen digganteem ak Lac Rose, mais mujjul jàll.
ndeysaan.
Kon enjeu tamit am na ci moom,
Waaw, enjeu am na ci moom ci benn côté bi, mais kee la enjeu gën a nekk.
nekk ci moom.
Waaw, parce que ñu dañoo xam suñu mbër bi ñu ko gungee dina def lu mu war, mais incha Allah luy nee ñoo koy def te bu
Ci supporters yi nan lañu war a demee, ci fair play wala ci dal?
waaw, ci fair play lay demee rek. Ñu koy waay ñëpp ci fair play lay demee, day demee ci fair play.
Ayca, mi ngi noonu, ndeysaan.
Il faut mu ci gis nag ñu xam ne lii la, lii la, lii lañ fa gis.
Ndeysaan, mi ngi noonu, Fils de Balla.
Mais ñu ngi woo tous les 54 ay ñëw gunge mbër mi, dox nank def convoi dem ba stade jëli ndam li ñibbi si Guédiawaye.
L'adversaire de Diène Diouf Kaïré. Oh. Ndeysaan, mi ngi noonu.
Dëgg la, merci. Mi ngi noonu, moom mooy boobee borom Géejawaay.
Hop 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 hop.
Voilà, mi ngi noonu, Fils de Balla duggaat na ginnaaw bi mu ñëwee, ñu daal di koy sotti benn butéel bu weex.
La ilaha illallah.
Nga ni.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.